Sénégal, Guy Marius Sagna publié ni entreprise Sabodala SGO dañoo amel lu toll ci 150 milliards ci impôt Sénégal. Ministre des Finances daal di décider ni entreprise bi di SGO Sabodala, ñoom 14 milliards la ñuy fay. Loolu dafay mel ni dangaa jël 136 milliards may ko nit. Xam naa cadeau de Noël la, waaye nag lu doy waar la. Lii moom wax na ko ci publication am sax, moom Guy Marius Sagna, ni bu fekkee ni procureur mën na autosaisir ci Moussa Diop li mu wax ni jamaa am na fi nangalam, tudd fi ay nit, war na mën a autosaisir ci 136 milliards bu ministre des Finances décidé ni nit ki dootul fay 150 mais 14 lay fay, mu perdre loo Sénégal 136 milliards. Lii mooy dëgg dëgg question yoo xamante ni député war na ko mën a teg ci table bi, Sénégalais yi jot ci, après ñëw discuter ci, force kii di procureur mu jël ay responsabilités. Wax dëgg Yàlla nag, bu ñu waxee dëgg, gis nga ci législature bi nga xamante ni moo bees nii, bu ñu dee seet benn député bu ñu am, Guy Marius Sagna moo ci def rôle boo xam ne rôle député la. Même bu fekkee ne par yenn saa yi mu ñëw politique tuuti dem yoonam, am na ci droit, politicien la. Mais bu ñuy wax dëgg, benn député bu ñu ko doon nommé ci jamono bii, ñu ne ban député moom mooy def rôle député, Guy Marius Sagna la. Te question yu muy laal, sénégalais yu bari jotewuñ ci. Te sénégalais nag, fi ngay xamee ni ñoom intéressé wu ñu ci yenn question yi, wax dëgg Yàlla, parce que tey bu ñu lay wax ni la diw ICS amel na la lii, wala Grande Côte Operations GCO amel na la lii, wala tey ni la non Sabodala SGO amel na la lii, et cetera, ñoom duñ ci intéressé wu trop. Mais ay boo nee Ousmane Sonko wala nga ni Macky Sall, maanaam problème mu nit moo leen gën a soxal sax que seeni ressources. Te lii lu am solo la. Guy Marius Sagna wax na dëgg, waxul dëgg, na procureur autosaisir, ñu xool affaire bi fu muy mujj, parce que on parle de 136 milliards quand même, am na fu mu mën a jàll. Waaye bu ñu gisee ab procureur boo xamante ne autosaisir wul ci 1000 milliards ci affaire Covid, du 136 milliards moo koy yëngal. Wax dëgg Yàlla, lii moom lu am solo la, na ko nit ñi xam, xamee ko noonu ni Guy Marius Sagna moo génnee information bu ñu mel. Nit ñi war nañ ko war a mën a vérifier. Procureur war na mën a autosaisir, woo ko ni ko wan ma li ngay wax nii, mu génnee document yi ni ko lii la, comme ça procureur def liggéeyam. Mais non, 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 du ko def, parce que 1000 milliards romb na fi, waxul dara. Waaw, loolu moom gëmoon dina ko def. Jërë ngeen jëf.